Téere bi si diggu.
Illa xanaa yi loxo li du yoxu nit. Police.
Xoox son.
Voilà, mi ngi noonu, jërëjëf. Sax loolu sax ñu àgg ba sa yëf ba mu jeex. Imam, booy seetaan image yi nga bokk ak moom, nga déjà nga wax ñu turam, moom turam soxna si naka la ak lan nga bokk ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Thiaba, ñu ngi leen di nuyu. Ak sëñ Baara, di nuyu mbooleem waa Walfadjri yëpp. Di ko dalee si kaw ba si suuf.
Dëgg la.
Di nuyu Oustaz Assane Di nuyu itam mbooleem waa Sénégal yëpp.
Diouf.
Li nga wax, image bi suñ koy seetaan, dañuy yëg wax dëgg ak naqar.
Waaw. Oh.
Ndax soo gisee sa mbokk mu nga xamoon ko démb, xam ko tey, nga gis ko gisin bi, foog mu ànd ak naqar, foog nga am lu la métti. Muy ñun ak mbooleem ñi bokk ak moom yëpp, naqar lañ ci am. Te itam ñun dañuy wax, li may wax mooy nit ñi ak ku man doon nañ jiital ragal Yàlla ci suñuy mbir. Ndax doomu aadama bu jiitalee ragal Yàlla ci mbiram, lépp lum jàkkaar lool balaa caa def dara dara dara, moo xam wax moo xam jëf, mu jiital ragal Yàlla, du ca def lu ne cam. Ndax tey image bi ki ko jël wisaare ko ci àddina bi yëpp, bu fekkoon ne ba mu ko jàkkaarloo ndaw si jiite xoltaar na ragal Yàlla, na ne toq si xolam, mu xam ne kii mbindeefam Yàlla la, nii mu mel ni Yàllaa ko ko teg, konoon du jël image bi di ko wisaare si àddina. Kon loolu la ñuy njëkk a wax. Ñu balaa ñoo wax itam ñun nuyu suñuy kilifa, la ko dalee ca Njaay Kunda yëpp, di nuyu ka nga xam baay soxna si baayam tey mooy xalifaab Cerno Aliou Dem ci biir Njaay Kunda.
Mi ngi foofu.
Mu ngi fa, ñu koy sax Sëriñ Ousmane Dem, doomu Ababacar Dem, doomu Cerno Aliou Dem. Njabootu Cerno Aliou Dem, baayam kenn ko si mag mu nga Serekunda, moom ci biir Njaay Kunda tey moo fay xalifa Cerno Aliou Dem. Ku ñu wax Alhaaji Dem moo ko mag, kooku Serekunda la toog. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu njabootam yëpp. Di nuyu suñu buntu si kër Cerno Aliou Dem, muy Cerno Amad Tidiane Dem mi nga xam ne mooy xalifaab Cerno Yunusa Dem ci Njaay Kunda, ak ay rakkam yëpp, imam Mouhamadou Moustapha, imam Basir, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, ak Alhaaji Babacar mi nga xam ne baayam ak bàyyi soxna si ñoo bokk benn baay.
Boroomi mbokk la dëkk.
Borom mbokk la. Su ma leen waxee fi mu ñi bokkal ñëpp sax, ñi bokkal ñëpp, da ngeen xam ne kii mooy Sénégal.
Réew mi sax jàmbur amul, ñëpp ay mbokk lañu, dama koy faral di wax.
Kii rawatina kii nag.
Nu mu tudd ak soxna si sax, turam nan la?
Kii mu ngi tudd Awa Dem, waaye nag turandoor ba moo sant Ka, ñu naan ko Awa Ka.
Ah, Awa Ka.
Awa Ka moom la siiwee.
Léegi Njaay Kunda fan la? Si Fatick la wala ci Kaolack?
Njaay Kunda dafa xaaj, dafa am ñaari village, waaye benn la. Benn village bi ñun fañ dëkk, fa mu dëkk moom, man ma dëkk fa. Foofu ci Fatick la bokk, département, région Fatick, département Foundiougne, arrondissement Toubacouta, commune de Saloum Diané. Waaye benn boor ba mu ngi bokk commune de Ndramé Escale, arrondissement Wack Ngouna, département Nioro.
Kon daal lépp si Saloum la.
Lépp si Saloum, benn dëkk la.
Waa léegi nag lan moo ko dal moom soxna Awa Dem mii ñuy woowee soxna Awa Ka?
Waaw, li ko dal feebar la, yàggul dara. Yàggul dara. Tabaski bi paase nii, soxna si am na sama goro boo xam ne soxna si moo ko jaay xar mu tabaski. Soxna si fa tabarkalla, masha Allah, liggéeykat la, jàmbaar la. Tey boo taxawoon Njaay Kunda soxla gàtt, nga dajeeg nii da ko ma dama soxla gàtt, danaa ah dama seeti Awa Ka, ndax liggéeykat la. Ren jii toolu gerte mu nga fa.
Est-ce que
Bi mu di ko affaire bi commencé ci la ci doomam mu ngi sama kër man.
Doom.
Doomam bu góor. Ci la ko bàyyam boo nekk na ko dem dimbali ko, bàyyil ko toolu yaayam, ndax fi mu toll nii yaay ji wérul. Li ko dal, doomam bu jigéen moo feebar. Mun naa ne feebar bi mu ko commencé sonal xëy na si koor gi passé la. Ndax ñëwoon na fii sax doon fi jéem a ut ay rendez-vous, waaye rendez-vous ko jox mu toobee korité mu ne day dem. Yàlla bi mu demee, xam nga ñu si bëri da ngay feebar, ñu naan la lii du feebaru octobre, du feebaru kii.
Dama laal olof yeeg.
Waaw, muy ànd ak moom nag di koy yóbbu, di dem di ñëw. Mun naa ne si biir ànd ak moom boobu di dem di ñëw, di dem di ñëw, bi yoon bi mu mujjee ñëw, ñu bi mu ñëwee waa dëkk ba xam ne kii de ni mu ñëwee nii àndul ak sagoom. Mooy élection yi passé, législative yi. Waaw, ci lañ doog a gis ne kii daal ñëwam bii mu ñëw dëkk ba ñu mbokkam yëpp a dog ñëw gis ko, xool ko, xam ne kii kat Xaw naa tàggoo sago. Xam nga loolu yàggul.
Te loolu musu ko dal.
Mosu ko dal. Bi mu fi jógee, bu daay xëy rek dem, bu demee jëkkër ji wëri ko ba sonn. Bu indee Jëkkër ji mu ngi fi.
Jëkkër ji mi ngi fi.
Jëkkër ji wëri ko, mu ñëw. Bu ñëwee, buy agsi, yenn saa yi am na soo xam ne 2 heures de matin wala 3 heures de matin lay quitté. Yoon bi ko bi mu mujjee dem bi xaw a yàgg ba dem nañ sax ba gendarmerie, ñu jéem ñoo localiser téléphone am. Biñ ko kiyee, ñu ne téléphone bi mu ngi ko fayee Njeejeen gi nekk booru kii Kaolack. Ñu fay fa téléphone fayee. Ndeke booba bi mu fayee téléphone, dafa dugg Gàmbi. Rakkam bu mu bokk ndey ak baay mu nga fa, ñu ko wax Alaaji Babacar Dem, di jàngale alxuraan. Bi mu fa demee toog fa, kooku commencé ko yóbbu hôpital, mu xëy rek, dafa xëy rek dem. Yàlla def yoon boobu bi mu ñëwee ba Kaarang, am na fa doomu ndeyam bu fa ne, doomu nijaay bàjjanam bu fa ne, mu dem fa daal di woo jëkkër ji ne ko maa ngi Kaarang. Jëkkër ji ne ko nañ tase Sokone, ñu dajee Sokone. Man jëkkër ji Yàlla def na sama xarit, du ñu wumpante benn yoon. Keroog ba mu ñëwee ak moom Sokone, jëkkër ji si guddi gi woo na ma téléphone ne ma maa ngi Sokone. Ma ne ko ba jàmm, mu ne ma avocat de moo fi ñëw. Ma ne ko ñëw na, mu ne ma waaw. Ci laa ko woo, jox ko doomam bi pour mu wax ak moom. Loolu talaata la, talaata, mardi bële passé. Ñu teg si mardi, mercredi, jeudi, vendredi si ngoon, mu ne dafa bëgg a dem hôpital. Noonu Sokone mujj gi jëkkër ji ne ko nañ dem, mu ne ko dematuma Sokone, wàkk lay dem.
Wax nguna.
Wàkk nguna. Jëkkër ji ne ko bismillah, nañ dem. Ñu dem ba wàkk docteur. Biñ demee mu lànk ne moom du ñibbisi, du ñibbisi. Jëkkër ji wax wax mu comme am nañ fa ay mbokk, suñu mbokk nga fa. Jëkkër ji yóbbu ko ci kër googa.
Ndeysaan, jëkkër ji tamit.
Parce que daf ne dafay toog faju foofu. Ne ko jëkkër ji nañ dem gendarmerie. Jëkkër ji foog na lu ne la, mu la àgg gendarmerie, mu ne leen dama bëgg ngeen wax, ngeen may ma këyit boo xam ne danaa man di faju di dem di ñëw.
Ndeysaan.
Kenn du ma, ndax kenn du ma jàpp. Gendarmerie wax ne ko te ma àndal sa jëkkër mu faj la. Yoon bi ma la wax ne mu jógee Gambie, jëkkër ji yóbbu na ko Kaolack di ko faj. Leeral ne jëkkër ji taxawu na ko.
Waaw, taxaw na ko, macha Allah.
Yàlla def àjjuma jooju jëkkër ji am fu mu ko dénkaat suñu mbokk yu nekk foofu. Jarbaatam bu mbokk lenk mu ngi sëy foofu wàkk, mu yóbbu ko fa. Yàlla def ba ko joxe garaaw. Sa ëllëg sa mu ñëw ba dafa dem, ba mu dëddee rek ñu woo ko téléphone ne ko dem na. Xamul kañ la dem. Muy àjjuma, samedi, dimanche, dimanche ci suba ñu gis ko Dakar.
Moo ko indi kon fii nga xam ne sëñ Baara mooy Ndakaaru, rawatina ca Patte d'Oie.
Oui.
Muy lu yéeme loo xam ne wax dëgg Yàlla dafa nekkoon lu jaaxaloon waa foofee. Ngeen jékki-jékki nga ne seen image yi mu nekk lu leen bett.
Waaw.
Ah, sëñ Baara.
Fi mu nekk nii ba feeñ ci kaw taax mi, dañ ko faa tëjoon mu bëgg a rëcc, wala daf faa bëggoon a yem, wala lu ngeen ko gisee yéen?
Waaw, xam nga daal feebar daal mooy def loolu li du ne. Borom kër gi moom passage maa ñu ngi koy gërëm ñun famille bi, ndax dégg nañ wax yu bëree bëri. Waaye ba tey de man dégg ma fu borom kër gi waxee wax benn wax bu ñaaw. Lu loolu lu mel noonu koo gis sa kër, ah, mu ñaale ko raxoot benn wax bu ñaaw, kooku jar naa gërëm, ku dal la.
Jokkoo ngeen ak ñoom?
Dem nañ, am na suñu mbokk yi ñu fa dem. Suñu mbokk yi am na ñu fa dem. Moom ca lam jàpp moom ne si biir kër la ndaw si la jaar, moom loolu la jàpp.
Dégg nga.
Même sax bu fekkee sax si biir kër gi la jaar ak même sax bu fekkoon nit ñoo ñëw yéegal ko foofu, fa mu toog noona am xel mu dal ca fa mu toog, même bu doon premier étage rek, ñu bëri toog fa rek fa mu toog jotaay booba seen xel du dal. Kon bu ko Yàlla defee mu toog foofu toogaayam booba, mu am xel mu dal, amul benn xel yaar, kooku xam nga ne ak wéradi moo ko waral. Waaye ku ànd ak sagoom foofu du fa, buñ ko fa yóbbu woon di ko fay ay milliards du fa toog, ndax jàpp na ne fii su ma fii toog si damay daal, su ma daan damay dee.
Mais narul woon leneen ba mu yàgg mu génn ci?
Fooguñ ko. Déedéet.
Xel mi day dem di ñëw wala?
Waaw, bi mu ko commencé nii de moom daanaka man nag bu ko wax, ndax bi mu ko commencé léegi dama gisee wul moom lu bari. Gisee moom sax.
Léegi ana alal ja?
Ana?
Alal ja, alal
mu nga kër ga.
Njaakunda.
Dara sikku ci.
Ci jamono yi muy kii nii daan na ci jaay ci gàtt yi, même bi mu nekk Gàmbi sax mu ne na ko rakk ji yónnee na jaay ko, nañ ko fa jaayal xar ak bëy, yónnee ko ko, waaye jotuñ ko jaay. Jotuñ ko jaay. Dégg nga, di la wax ne lii ñun liñ jàpp mooy ne feebar la, feebar moo ko def loolu.
Waaw, ndax ay feebaru xel moo ko jëy daf ko Wala itam parce que tàmbali ba ñuy def émission bi ñun, heureusement que jëloon nañu suñu ay matuwaay yëpp.
feebar xel la.
Ba ñuy wax maa ngi naan nañu jàpp ne rek moom am na ñu ko jur, wala moom itam mu am ñu mu jur.
Nañ ci def ndànk, wax ci ndànk ak lu mel lu mënti xew rek. Nañ ci def ndànk, waaye itam ngeen ñu bañ leen mere de trop. Gisoo loolu aussi waa foofu, waa Patte d'Oie, parce que tam ku mu doon yow, est-ce que jàppoo ne doo xaw a yéemu gis koo xam ne rek benn maire nga jékki-jékki seen ko ci kaw, kenn ku ne di laam-laamee ana ban fan la war a mën a jaar ba ne nongu ci kaw foofu noonu, dafay nekk loo xam ne day nekk njaaxare si ñoom.
Li ma la wax
Xëy na amaana kàddu yenn ñenn ñi, kàddu yu njëkkati amaana la ñu war woon yëkkati dafa gaaw, parce que yàkkam ci lay doon daal.
Loola moo ñu métti yeneen kàddu yi.
Ah ok.
Ndax ki ko ki filmé, bu fekkoon dafay film jëm si film bi sax xëy na jaarul, waaye wax jëm cay wax moo gën a métti, moo tax bu gën ñu métti.
Bay taal cuuraay ak yooyu.
Bay taal cuuraay. Te dama la wax, am na lu ma bëggoon ngeen may ma ko, ma leeralal ne soxna si mooy Sénégal.
Ndax ñi mu bokkal.
Ñi mu bokkal. Soo leen ma mayoon tuuti rek, ma leeralal leen ko.
Waaw, bismillah.
Li may njëkkee moo ci wàllu baayam. Mën naa wax nag léegi sëñ Ousmane Dem mooy baayam. Sëñ Ousmane Dem moomu, Alaaji Babacar Dem, ñu koy wax Alaaji Babacar Mbaaxe, mooy baayam. Alaaji Babacar Mbaaxe moom Cerno Aliyun Dem moo ko jur, borom salaatu fatiha. Cerno Aliyun Dem, yaayam Ami Tall la tudd, Ami Tall Cheikh Omar Fouti yoo bokk benn baay.
Taal.
Dégg nga, si wàllu googu, si wàllu baayam. Nga tegoo si baayam Cheikh Ousmane Dem moomu, yaayam ñu ngi koy wax sëtu Famta Diallo. Sëtu Famta Diallo moomu, Baabu Ndiiti mooy baayam. Baabu Ndiiti moomu, yaayam ñu koy wax Fatim Yaate. Fatim Yaate doomu Maamu Ndëri la. Maamu Ndëri mi bokk ak Maba Dia, Maba Jaxu ndey ak baay. Li ma lay waxati ni ma baayam Alaaji Babacar Mbaaxe, yaayam mu ngi tudd Mbaaxe Ndaw. Mbaaxe Ndaw moomu mu nga jógee Ndukkumaan, moo ci kër Abdou Pan Ndaw, moo Seydi Jamil mi noppalu fan yii ya ngeen ñu ngi koy jaalee bokk suñu bokk yëpp, suñu bokk ñoo bokk benn maam. Dégg nga, nga ñëwati si yaaya soxna si yaayam si boppam, Mariama Bousso lañ koy wax. Mariama Bousso fuñ ko tudde rek xel dem si Maam Jaara Bousso.
Wallaay.
Bu fekkee tuddee wuñ ko Maam Jaara, kañ ko tuddee Maam Jaara lañ ko tuddee. Ñu nga dëkk dëkk bu ñu wax Tuubaa Murid ci Saalum. Mariama Bousso moomu bàyyam ñu koy wax Seet Bousso. Seet Bousso, Matar Bousso moo ko jur. Sata Matar Bousso moomu, Maxtaar Bousso moomu, Ali Jeey Bousso moo ko jur. Kooku seexu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ko seexal.
Est-ce que
Mu nga tëdd fu ñuy wax Dàgga Sankaay. Dañ koy defal at bu nekk siyaare bu rëy rëy rëy, ay sëtam yëpp. Kon kii suñ waxee ne du sénégalais, kon sénégalais sax amut.
Waaye ñàkkoon xam rek ngeen jàpp ne ñàkkoon xam.
Waaye nag moo tax ma ne toujours di xam boo gisee ragal Yàlla doo wax loo xamul.
Ab jàngale lay doon ci ñoom.
Waaw.
Ak si képp koo xam ne tamit gis nga lu mel ni sa koñ, nga xëy rek gis ko.
Waaw.
Def si ndànk rek.
Def si ndànk.
Waaw.
Def si ndànk, ndax olof yi wax nañ ko, olof yi dañ nañ dof boo gis ci kër la jógee.
Kër la jóge.
Loolu olof yi yàgg nañ ko léebu.
Dëgg la.
Kon soo xamee loolu, soo gisee ni jàpp ne kii yow dof la, teeyal.
Mais ñoom jàppuñu woon loolu nag.
Waaw, même buñ jàpp
Xam nga tàmbali duñ jàpp ne kii dafa ànd ak feebaru xel.
Waaw.
Moo war a ñu jàpp leneen, te leneen loolu dafa gaawantu la. Pour man dañoo yàkkamte pour wax loolu, parce que dañuy sikki, dañ naan waa sëñ Baara kii fan la war a mën a jaar, parce que foofu fi mu toog dafa kawe te itam wóorul. Ah, bu doon ànd na xelam yaakaar naa dina tiit.
Dina tiit.
Mais ku ànd ak àndul ak xelam yaakaar naa rek moom mooy toog nekk à l'aise.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mooy li ma la wax.
Boo déggee fi mu jaar ak ñi mu bokkal, nga xam ne jàmbaar la.
Wallaay ndeysaan.
Borom fit la, borom jom la. La preuve, alal ji mu fi tudd léegi ci jigéen yombul.
Déedéet.
Bi mu demee ba feebar dikkal ko, dégg nga, amul fu mu demul pour faju. Nee na sax jaayal leen may xaraki bay yónnee ma ma faju.
Gàmbi, waaw, ndeysaan.
Doon na xeex pour situation am changer. Mais Sénégal, soxna si li mu def defaaleel na ko Bu ñu dee 17 millions, defaaleel na ko 10 millions yi sénégalais.
ñeneen.
10 millions ñi ngi ci niveau bii mu nekk. Ku nekk ak nag ni ngay manifester.
Waaw.
Ñii dañuy xëy dikkale la, ñii dañuy xëy di xuloog seeni doom, ñii di xëy di xuloog seeni goro, ñii di xëy di xuloog seeni dëkkandoo, ñii di xëy di xuloog seeni collègue, ñii di liggéeyandool, ñii xëy di xeex ci mbedd mi, ñii yor seen oto di mbëkkante, ñii di yor paaka di jam nit ñi.
Wallaay di histoire
Niveau bii la Sénégal toll actuellement. Lenn li ñoo la koy teg, li ci des boo ci nekkee dañ lay seetaan. Muy bu gën a garaawati encore. Benn bi surtout jigéen day nekk jenn jëmm képp wujje, moo borom këram mën naa neex mën naa naqari, ñu ne ko dee fa, mu toog fa di muñ, ñu di ko def lu ne du mën a bouger, mu ami doom, ñii jag ñii jagadi, ñii am doom ñii amuñu doom, ñii sëy ñii ñàkk sëy, ñii wéradi. Bu amee 10 doom di jenn jëmm, am na 10 problème Boole ko problème yi boppam. Ci jigéen rek nga xam ne niveau intellectuel am, psychique am ubbeekuwul benn ubbeeku bi ba mën a transcender lu bëree bëri bëri. Dañ koo tëj ci ruq. Benn ruq rek, jëkkër gi sa aada, sa l'islam. Point barre. Te ñi koy sant l'islam ñu ci bëri doxaluñ ko. Amul ouverture yu bëri pour mën a rëcc daw.
Dëgg la.
Parce que ki mu nekkal du muñ, te l'islam dafa digle muñ. Ki mu nekkal du jéggale, te l'islam dafa digle jéggale. Ki mu nekkal du dimbale haate, te l'islam dafa digle dimbale haate. Donc moom bu xasee ba tëju ci ñaari problème, da koy dofaale wala mu deewaale ko. Alors que ouverture yi ko l'islam sant ëpp na 100 bunt yi mu waroon a mën a jaar, ñu jox ko loxo, tatagal ko, dalal ko ba mun a cocc.
Moo war moo tax Moo tax ñun dañuy sant Yàlla rek.
Wér.
Xam nga ba ñuy toog ci keroog di amal émission bi, sëñ Baara, ñu ngi doon wax ne ñu ngi ñaan Yàlla rek ay mbokkam ñëw feeñ. Xanaa ñaan ñu Yàlla ay mbokkam def ni thème bi ñu fi musoon am ba kooku ni mu wujjee borom subhanahu wa taala, amul benn mbokkam bu taxaw wan ne kii kat ñoo bokk ak moom. Ba ay jàmbur waa bon en fait mën nga ne jàmbur, c'est que doo ne jàmbur parce que dama naan Sénégal ñëpp ay mbokk lañ, mais ñi mu bokkal deret, parce que mbokk dafa bari façon, mbokk ci pas-pas, diine ak ay ak deret ak yooyu, mais ñi mu bokkal deret kenn teew woon. Mais ñun fii keroog ak sëñ Ba dañu doon ñaan ak Oustaz Maodo Malick, dañoo wax ne Yàlla na ay mbokkam feeñ. Alhamdulilah, bu la neexoon ngeen dégg kàddu yu ne metti yi kat, nga ne kii kat duñu nangu fësal suñu bopp, wan ne ñoo bokk ak moom, wan ne ñoo bokk ak moom, kenn duñu tamaale. Mais ni ngeen génnee, kenn ku ne génn wax setal, wax ne kii kat fii la bokk, ñëpp day tax ñu xam. Waaye itam imam, dina am ñu bari ñiy jiixi jaaxa naan waaw, mi ngi dëkk Njaay Kunda, Njaay Kunda ci Saalum, mu jékki-jékki ñëw ba fi nga xam ne moo di Ndakaaru. Pourquoi mu choisir dëkk foofu la di Patte d'Oie? Rawatina kon kër googu nag, kër yi fa nekk itam bari na. Dina am ñoo xam ne dinañ xalaat loolu. Waaye bu ñu dellu si waatee, sëñ Baara, dina am koo xam ne dinañ ah nga gis ñoo xam ne dañuy ànd ak feebaru xel, ñu jékki-jékki nga yow nga gis seen buntu kër, yow sa buntu kër, te doo xam nga ne kii fan la jógee, te pourtant dëkkul ci koñ bi. Xëñ na ndax doo jàpp ne est-ce que des fois seen rab yi moo leen di xiirtal rek fenn rek ñu def ko dëkkuwaay, wala ñu def ko buntu kër toog fa rek, wala indi seen i ay bagage, wala toog fa rek ñoom kese ñoom cundum. Wala nga gis koo xam ne dañ naan rab bi kat moo ko doxloo Ndakaaru ba Casamance. Da nga naan kii nan la def ba dem Casamance, ñu ne ah rab bi moo ko xiirtal fenn. Ndax moom mën nañu wax ne feebar rab moo ko jàpp wala beneen xeetu feebar la moo yóbbu xelam?
Waaw, ñun de li ñu yaakaar mooy ne rab daal lañu yaakaar. Ndax koo xam ne buy ñëw, boo koy indi, buy teg bagaasam, mu ngay xool nu mu rëccee demaat. Loolu yaakaar naa rab daal lañ ko yaakaar.
Allahu akbar.
Comme ni nga waxee, moom si boppam, keroog bi nga xamee ne yëg nañ xibaar bi si muy dimanche si guddi, bi ñu xëyee altine ba fekk gëstu nañ ba xam fan la ne, ban hôpital la nekk. Jokkoon nañu sapeur yi, ñu wax ñu hôpital bi ko yóbbu ñoom.
Dal ñeneen ñi li ñuy wax dalal jàmm, nga baal ma imaam, loolu tam lu jar a leeral. Am na kenn sax ku génn ba yor micro di wax ne l'hôpital ba ñu ko yóbbu woon, médecin yi kat ba ñu ñëwaatee fekk ñu ko fa, ab yëre lañ fa fekk. Léegi yow mii nga xam ne demoon nga, jot nga dem ci l'hôpital ba déjà, du dalal jàmm, hôpital psychiatrique bu Thiaroye la nekk ci Mbaaw. Léegi yow nga wax ñu malade boobu.
Mooy li ma leen wax la laa jiitalaat, mooy ne ragal Yàlla. Ndax kiy wax loola, bu fekkoon jiital na ragal Yàlla ci xolam, du wax wax jooju. Ndax nit ki wax loo xam ne wóor na li gën a bon mooy fen.
Nu mu mel nag léegi ci hôpital?
Dégg ah, léegi biñ fa xëyee altine, man mii maa fa jiitu. Ndax si guddi gi laa jokkoo ak borom këram. waaye Waaye dafa sori ma xam ne kooku boo ko nar a xaar kii.
Yunus Diop.
Man si guddi gi laa départ, si suba teel laa xëy, maag doom laa àndal, téye si loxoom, ñu ànd dem ci hôpital ba. Bi ma demee, wax dëgg Yàlla, docteur yi ñu fi fekk de, ñun duñ bokk si ñi leen di xarab. Man de ñu jàmbaar lañ, ñu am ouverture lañ. Ndax bañ ñëwee, ba ma ñëwee présenté wan na leen ne soxna fa Awa Dem mi yéegul si fenêtre bi moo ma tax a jóg, man mbokkam laa. Dañ ma accueillir, laaj ma lu ma bokk ak moom ak nan la demee, ma wax leen li mu ci xam. Ci lañ ne ma xaaral tuuti, dañoo nekk si visite, ci liggéey bi. Ma xaaree tuuti lañ ma woo, ma dem, ñu yóbbu ma fam ne, ma fekk ko mu toog. Ñoo ma ne sax demal utali ko lu mu lekk.
Ndeysaan.
Ñoom docteur yi.
Xàmmee na la.
Xàmmee na ma. Départ bi xàmmee wu ma woon.
Waaw, ci tàmbali bi.
Waaw, bi ma daf ne kan la, ma ne ko man la Yunus Ñang. Fekk doomam mu ngi si biir, ma woo doomam mu ñëw. Mu ne ma kii kan la, ma ne ko kii de sa doom la, Alaaji.
Oh, xàmmeetul doomam.
Waaw, nii la demee. Wax dëgg Yàlla, ñu taxaw ko. La ca war yëpp docteur yi def ko.
Bi ñu ko gëjee gis Saalum ak bi mu feeñee Patte d'Oie, ñaata fan la?
Matut 48 heures.
Ah d'accord, yàggul dara.
Ñaari fan matul ñaari fan.
Nee la àjjuma si ngoon
Déedéet.
Dese naa sonn daal, sonnul woon.
ah waaw. Déedéet, xëy na coono bi mu am mu ngi ko am ci sappoor yi di ko, waaw ak nit ñi ko wër di ko jéem a kii, foofu la amee coono.
Waaw, pamti pamte bi, pamti pamte beeg jàppal beeg nit ñi la wër. Oh.
Wax dëgg fekk nañ mu xaw am coono yaram ndax pamti pamti ci jigéen loolu la.
Ndeysaan.
Waaye fañ ko fekk ci état bu normal lañ ko fekk.
D'accord.
Démb daw ma fa, waaye bu jokkoon ak borom kër bu guddi gi mu ne ma tey de waxtaan la yendoog ñun. Ba nettali leen bëri na yoo xam ne sax wax na leen ko.
Jëkkëram tam ku baax la, Yunus Papa Diop.
Waaw, bëri na yoo xam ne nii wax na ko, waxtaan na ko jëkkër ji. Su ne xelam tabaarkalla mu ngi jël si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mu ngi sant Yàlla, di sant docteur yi ko yor.
Mais waxul dara lu ko naqari wala bi xel mi dellusee.
Yàlla am na ay naqar yu mu wax bi ko gars yi jàppee, ndax biñ ko waaw, ndax waaw, ndax biñ koy suur noonu di ko pamte pamte, lakk sax def nañ ko lakk.
Ah, wax na loolu. Kon xel bi dem na ci loolu. Ay yow. Nga ne lakk. Waaw, ñoom li tax ñu lakk ko ñoom tam?
Pour xam nga dañ ko doon forcer pour mu wax.
Waaw, parce que mi ngi doon sama doom.
Bu ko wax loo parce que comme ñoom lañ jàpp mooy ne dëmu la na wax, ñu ne dañ ko jëfurloo.
Oh. Ay waay. Parce que mi ngi naan sama doom laay seet, xam naa ñu naan ko, te pourtant nekkati doom bu feebar la doon faj ji ba far finalement loolu dal ko.
Waaw, bi mu ñëwee dafa am magu jëkkëram koo xam ne mag la si jëkkëram, ay doomam ñoo nekk Yoof. Bi ñu demee hôpital nis tuut lañ ma fa fekk ay doomi magam. Ba mu ñëwee kooku ba mu ko laajee da ko waa Yoof loolu ut fi, mu ne ko man yéen laa doon seet, loolu la ko wax. Ñu koy wax Abdoulaye Diop, Abou Diop la koy wax, mu ngi dëkk Yoof, mu ngi Yoof gi lay jaayee. Ñu doomu magam la.
Doom yi.
Mu ne ko waa yow boo ñuy seet yow, mu ne ko man indiwuma téléphone te yéen laa doon seet.
Oh.
Xam naa bu yoroon téléphone buy agsi dana leen woo téléphone ne leen maa ngi balaa la.
Parce que feebar xel boo ko amee mën nay dem di ñëw.
Waaw, ndax bi muy dem Gàmbi, bi mu demee ba Gàmbi dafa téléphone ma rakk ji.
Waaw. D'accord.
Kon lii mooy bi, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Waaw, wax ji bëri na, waaye daal fi toll nii nañ xam ne kii soxna su baax la.
Mais comme choqué na, loolu lu am solo la ci moom.
Waaw.
Dans la mesure où bu doon tey dafa amoon beneen yéene bu mu am, ne xaaral rek yëf yi yem fi ba taxaw, dana dal nit diw daal bu ñëwee fii tey mu xam ne maa ngi moom la, wala nangam ji de tey dinaa ko régler tey tey tey. Moom itam situation bi mu dund, bu fekkoon ne lu mu bëggoon a régler la, ba conscience am dellu si, mu changer avis, toog fi mu toog ba xaar wol la, parce que bi sapeur yi ñëw yëg na ni moom mi ngi am lu muy ragal, di am lu muy tiit, te ñaare ku sa xel dem loolu du la dal.
Oh.
Kon choc bii ngay gis ni mën na ko faj ba faw.
Waaw, loolu alhamdulilah, loolu lañ ci bëgg.
Day mel ne ku demoon ci ndëpp rek ba nu woy sa woyu maam nga daanu salfaañoo xalanku ci suuf si, xëppoo ndox ñu tuur la soow, nga pare xëy suba teel dellusiwaat ci société bi, parce que transe bi nga nekke woon, déshabillé wu nga, summeeku nga ci lépp lu nekkoon ci yow, ci rus, ci gàcca, ci lu la naqari, ci lu la metti, xas nga ba tarir la source. Kon da ngay duggaat ci société bi ñu ne ah kii kat wér na léegi, lii mu dund nii désormais Yàlla mën na def mu jóge fi rek wér ba
Tane.
Alhamdulilah, loolu la ñu ñaan Yàlla.
faw.
Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla si kàttanam.
Amin amin amin, loolu la ñu ñaan. Li nga wax noonu yëpp sëñ Baara, ah yal na Yàlla def sa barke salaam ba loolu am.
Allahumma amin. Amin amin amin, dana jëm.
Waaw, waaye am nañ ci yaakaar comme ni nga ko waxee.
Jaar jaar la rek.
Waaw, ndax boo xoolee keroog bam bañ fa njëkk a dem ci moom, lam njëkk a laaj lu ko indi fii, lan la def ba indi ko fii.
Waaw, gis nga. Oh.
Waaw, kon bu demee ba fi mu toll nii muy toog di wax ak nit ñi, wax ju jub, wax ju aw yoon, di waxtaan ak ñoom si jaar jaar bii mu jaar nii ak fañ ko jaarale, kon loolu mun nañ xelam mu ngi jël si suuf bu baax.
Mais ñoom téere bi nga xam ne moo juróon coow aussi, ñu bëggoon ko rek ñoom ku kut jot ci téere bi pour xool ana ban téere la, parce que téere bi moom da ko fonkoon lool. Téere bi itam ndax boobu balee mi ngeex moom wala?
Téere bi de man wax dëgg Yàlla maa ngi yow si am dégg laa si am.
Waaw. Dégg nga si am ba tey.
Fa mu nekk nii de gisuma mu yor téere.
Waaw. Léegi man xam li ma bëgg a xam, sëñ Baara imam, ndax moom rab li nga wax yaa déjà wax nga ko léegi, ndax rab si rabu cosaan la wala itam fa mu doon dem di faji doomam boobu foofu la ko yëfi duggee wala?
Waaw, ci liñ yaakaar nag mooy fi mu doon dem di dem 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 yooyu mu doon dem di faj kii kii am, ndax
Mais est-ce que dem ngeen ci pajkat boobu?
jëkkëram dem na fa waaye fekk ko fa.
Ah, na ko fekk waaye mu fexe wax ak moom, laaj ko ba xam nag la.
Waaw, def fa waaye fekk ko fa, ndax am na jamono mu naa la man jëkkëram Yàlla def ma booleeg moom, sama rakk la, sama xarit la, ñoo bokk turandoo maak moom, Yunus Dem moom la ñu tuddee.
Waaw. Waaw, Yunus ndeysaan.
Daanaka du ñu toog ñaari fan ñu jokkoo téléphone.
Est-ce que
Moo ma ne bi ma jokkoo moom ci jamono yooyu nga xam ne après mu ne ma ñoom ñëw na de, waaye wir fu mu toll mu ngi yor kurusam di wir la.
mi ngi wér?
Waaw waaw, moo tax boobu lañ commencé jaaxle ci ay mbiram.
Waaw, parce que mi ngi doon tari Alxuraan sax fii.
Li ñu yaakaar daal mooy ne fam daan dem yum duy Xamuñ nag kan la ci ñim daan dem, waaye fa lañ yaakaar ne fa la ko jëlee.
Fa mu faju jee. Ah.
Waaye liñ xam wax dëgg, mosuñ koo xam ci moom, liggéey lañ mos a xam ci moom, jaamu Yàlla.
D'accord.
Xam nga nit bu jëlee
Loolu ay wajuram nekk.
Waaw.
téere takk ko.
Léegi le temps ngay wax ak moom, man ma fexe jokkoo ak Ansoumana aussi. Bismillah Bara.
Téere boo xam ne bii nit ki da ko takk wéradi. Yow nan nga naan jox leen ma téere bi ak boo ko takkee yow, est-ce que doo gën a wéradi sax wala nga ràngati ko?
Ci doy na waar.
Dafa am yoo xam ne aussi dañuy ñoo xam dañuy yàq rek. Yàq la ñuy def ak saboter ak bëgg buzz, bëgg vue, bëgg seetaan leen sama site, xool leen sama réaction, na ngeen yooyu noonu moo tàmbali gonfler état société bi nii ci côté bu bon, jëm ci côté bu bon.
Doy na waar.
Boo saaga woon léegi ñëpp partagé ko, boo waxee lu baax ñu bàyyi mu sedd.
Waaw, partagé ko.
Soxna sii tey ku ko doon wax yaay gor, yaay jàmbaar, ni nga juddoo, yaay faj gàcce yi, sa xar yi da ngay maye meew, da ngay jaay nit ñi xari tabaski di leen lebal te doo leen fayu, yow sa dund gi nuru nga say maam.
Lay ah. Sa bëy yi.
Yooyu ku ko doon wax dong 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 mën na faa jógee nite ba faw te dara du ko dal.
Waaw.
Lu ko naqari woon it bu waxee ak yow rek bu ñibbee xolam giif mu ne cam, kon nag Yàlla baax na, dem toogaat këram.
Day jeex.
Mais leneen lañ koy def, yeneen i dox.
Mais est-ce que baal na ñooñ sax, est-ce que baal na leen? Mais est-ce que baal na leen aussi, est-ce que baal na leen tamit? Moom baal na waa ko ak yéen mbokk yi, ndax baal ngeen ña nga xam ne ñoo faree sa bërëb boobule? Parce que ñoom tam xëñ na ngeen jàppale na, xëñ na dañoo xamul rek.
Waaw, moom kay ñun moom ñun Yàlla dafa def dañu bokk ci kër goo xam ne nii ñoom seen lépp ak dal la, toppuñ kenn si leen, muy kër Thierno Aliou Deme.
Xam nga àdduna moom li ñaan les faits sont sacrés et que le commentaire moom day libre rek. Waaw. Macha allah. Macha allah.
Ñun ci taalib yi lañ bokk. Yàlla def kër googu ñoom kër la goo xam ne nii duñ toppee kenn lenn.
Alhamdulilah.
Lu leen nit def ñu ne bàyyi nañ ko Yàlla. Tey buñ fekkoon ne du wut ay kilifa, konoon ñun ñiy taalibe ak ñin nga xam ne ñooy doomi dëkk ba di mbokk di ay mbokkam, dañ naroon sax dem ci yoon.
Njëriñ jaru ko wallaay.
Waaye suñuy kilifa ñoo ne ñu teg leen ko suuf, bàyyi leen ko Yàlla, bàyyi leen ko su loxo Yàlla, jéggal leen, bàyyi leen.
Te Yàlla tax, alhamdulilah. Mais waaw.
Ba bi affaire bi amee, Yàlla def bi ñu demee ba nga xam ne téye nañ ko hôpital, am na kenn ay nit ñu jóg dem ba ca kër borom kër gi nga xam ne fa la demoon pour marsa ko baalu ko xàq.
Waaw, loolu tam waaw, sant rek.
Demoon nañ sa imaam ba, fekkuñ fa imaam ba quartier ba.
Ndeysaan.
Dem nañ sax ba si chef de quartier ba pour marsu leen, xam ne suñ njaboot la, feebar na, def tooñ na leen, kon tooñ googu ñun yenu nañ ko di leen balu àq.
D'accord, mais sëñ Bara aussi imam, ndax du tee du waaye du tax benn yoon tamit ñu bañ a ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk site internet yi, ñi nga xam ne ñoo ko jëloon tamit te waxoon ci kàddu yooyu mu des fa, ñoom tam ñu dindi ko, wala gisoo loolu? Pour ñu dindi kàddu yooyu mu deñ fa carrément.
Loolu kay moo loolu mooy li war a am. Fekkee waaye xam nga internet moom loo fa xas dugal, boo ne dindi nga ko itam,
Waaw, na leen waaw. Waaw. Ankay mën na dañ, nañu wax ak ñoom rek.
ah bu mën a dañ de, waaye bu mën a dañ itam fi ñu toll nii daanaka àdduna bi yëpp am nañ ko.
Waaw, waxal ak ñoom. Wallaay set na moom. Waaw, léegi xam nañ nu mu demee, alhamdulilah.
Am nañ déedéet, wax ma sax am nañ, waaye xam nañu ku nekk parce que dañ koy partagé ci
Xam nañ fu mu bokk.
Am na
Macha allah.
WhatsApp yeeg.
itam beneen volet, am na beneen volet boo xam ne bii
Ci
Waaw.
bari na lu grave, mënoon naa bañ a egg fi mu egg, te li ko waral mooy sunu état. Lu mel ne sapeur pompier bu dee dëkk yu normal yi, am muus laa wax de, bu tagee ci garab am ku woote, bu sapeur di ñëw 5 minutes 10 minutes dana agsi. Bu ñëwee échelle lay bës bouton mu yéeg ca kaw, am ku
Waaw. Mu yéeg.
Allo.
yéeg ndànk.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ Bara, may ma rek, baal ma nga ñu waaw, ñu ngi fàttali ñu ngi jokkoo ak ki nga xam ne moo di Ansoumana Dione. Ansoumana, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu fàttali yaay président de l'association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux, yaay seen njiit. Gis nga cas bi bañ ko tegee altine, yow bokk nga si njëkk jël sa téléphone jokkoo ak ñun, parce que biir émission bi sax ñu la si doon nuyu, nga ne kii dama ko gisee daal dafa mel ni ko ànd ak feebaru xel. Ana lan moo taxoon nga yëkkati yooyu le kàddu?
Waaw Thiaba, maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li xew nii si soxna su tedd, soxna su sedd, soxna su sell boobu noonu, mënuma lenn rek lu dul d'abord ma sant ci Yàlla. Nit ñi nag, nit lu mu xamul xamu ko.
Dëgg la.
Sénégalais mooy def lépp lu mu xamul rek mu am fu mu ko askanal, soit mu ne jinne la wala mu ne ay rab la. Fii nag dañu ne dëmm la, parce que xamuñu ñoom ndaw si naka la def bi yéeg foofu noonu. Ñun lay jaaxal ñun, waaye ñoom ñi amee feebu xel jaaxalu leen.
Man bi ma gisee ndaw si mu toog.
Waaw.
Toogaayam bi kese gis nañ ne kii àndut ak xelam. Toogaay bi kese. Parce que ñun bu ñu la xoolee, daañu xam ndax am na feebar xel wala amul feebar xel. Kon tey jii nga gis ne ni ko sëñ bu baax boobu waxee, mbokkam boobu noonu.
Waaw, Yunus, papa Yunus imam.
Lépp lu ñuy def rek nañ ci jiital Yàlla. Li njëkk ci mbir yi mooy ñu maandu. Nit loo xamul dañ ciy maandu. Tey laa ci doog wax ni boobu ba léegi ay nit a ngi may laaj loo ci xalaat.
Ah, mais waxoo si woon.
Waxuma ci.
Waaw.
Kon tey fii ci Walfadjri lay waxee sama xalaat, sama yéene sax moo doon ma ñëw toog foofu noonu tey jii.
Maa ngi jégalu baax parce que maa la waroon.
Waaye manque de coordination moo tax affaire bi am nii.
Tout à fait.
Waaye benn la. Benn la, ñun ak Walfadjri démb la, tey doogu ñu ay partenaires la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Dëgg la, Ansoumana.
Nañuy maandu ci mbir yi. Ndaw si, suñ borom moo suturaal réew mi. Lan moo doon xew bu fekkonte ne woon daanu na ba ñàkk bakkanam?
Wallaahi.
Ay mbokkam ñëw ne dafa am feebaru xel, su boobaa coow li kon lan la? Waaye lii tey jii, soxna su tedd si nii.
Soxna Awa.
Soxna Awa dafa war a tax suñu réew mii di Sénégal ñu bàyyi xel si ñi amee feebaru xel.
Dëgg la.
Ku mel ni ndaw si mi ngi toog buntu palais de la République, amee fa feebaru xel. Ay junniy junniy maire, ay nit ñu ci mbedd mi. Donc lii dafa war a nekk benn déclic. Wax naa keroog Oustaz Assane Diouf na presse bi poser le débat.
Incha Allah.
Diina ak jamono nañu wax ci mbir yi.
Dinañ la invité.
Nii ngeen defee ni tey caba. Sénégal amul seen fay.
Jërëjëf.
Sénégal mënu leen a fay. May ñaan Yàlla nag. Mbirum soxna Awa bi, man xaw ma fan la nekk, parce que boobu léegi maa ngi woote hôpital Psychiatrique bu Thiaroye pour seet ndax foofu la nekk.
Waaw, bu fa la nekk, waaw.
Mais xamaguma fan la nekk, parce que man bëgg naa ko dem seeti, bëgg naa koy taxaw, bëgg naa ko jàppale.
Dinañ la mettre en rapport ak ñoom.
Li mu wax tamit ne mbir mi nañ ko bàyyi noonu, jarul porte plainte, dëgg la, jarul porte plainte.
Jërëjëf.
Waaye nag nañ ci jëlee jàngat. Walfadjri, taxawaay bi mu taxaw nii, jël cas bi topp ko ba ay mbokkam ñëw toog foofu di waxtaan ak askan wi. Ne nañu xam ne ñi amee feebar xel dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a taxaw.
Jërëjëf.
Dégg naa fi mbir mi tàmbale ci moom. Gis nga caba, dama koy wax tout le temps. Nit mën na génne këram laa wax, di liggéey, mu gëlëm ci yoon bi, te kenn dindiwu ko, gëlëm boobu yóbbee ko feebaru xel. Saa bu ñu yeewoo ñu ngi ay problème yoo xam ne ay soxla yoo xam à tout moment mën na indi feebaru xel. Muy man Ansoumana di Sidi Bara di yow Cabar ba ci président Macky Sall mii ñu jiite tey jii. Kenn ku nekk boo moytuwulee, jombul kenn laa wax, jombul kenn. Xam nga kii nañ ko waxee soxna su baax la. Ñëpp xam ci dëkk ba, waaye nag gis nga nitu Yàlla sax, nitu Yàlla sax laa wax, nitu Yàlla dina am feebaru xel, nitu Yàlla. Kon ne nañuy bàyyi xel ñi amee feebaru xel. Man daal dama leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu seen liggéey, di wax ne man Ansoumana Dione fii damay sant Yàlla, parce que bi nga ma wooyee Caba dama ne man kii ma gis, man ki ma teg sama bët ci moom dafa am feebaru xel. Kon bu ñëwee mu am confirmation, man dama ciy sant Yàlla, parce que ñun du ñuy waxantu, du ñuy waxantu, te dafa am ay mbiru leer leer yoo xam ne foofu lañ koy teg.
Tabarkàlla, jërëjëf. Xam naa dinañ ko gën a yaatal incha Allah si jëbi jamono, bu ko defee ñu dalal la fi nga gën a yaatal, wala rek sinon nga dalal nga ànd ak Oustaz Assane Diouf si diine ak jamono comme ni nga ko waxee. Jërëjëf Ansoumana Dione, ñu fàttali yow yaay président bu ASAM, Association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux. Jërëjëf, amoon nañu mbégte bànneex doon jokkoo ak moom. Gis nga ko moom ci tàmbali bi ba ñuy tegee thème bi rek la njëkk wax ne kii ma toog, kii ma gis mu toog nii dafa ànd ak feebaru xel, tabarkal. Te ni mu ko waxee itam noonee la amee, parce que noonee ngeen ko waxee ki imam.
Waaw, ni mu ko waxee ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax ñun moom si boppam yàgg nañ ko si topp.
Dëgg la.
Si taxawaayam ci wàllu googu. Yal na ko si Yàlla fay. Ndax itam loolu ñëpp la waroon.
Wallaay.
Ñun ñëpp la ñoo waroon di taxawu ñi am, ñi nga xam ne seen dañu am feebaru xel. Bu fekkee ne am na ñenn ñoo xam ne Yàlla may na leen ñoom ñu am xelam dem di leen taxawu. Kon ñooñu ñun war am nañ leen njukkeel, di leen ñaanal.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko gërëm bu baax.
Jërëjëf, xam naa nga jaare fa tàggatoo waale rek.
Waaw, balaa li may tàggatoo nag, balaa maa tàggatoo, Ah, danaa gërëm waa kër Thierno Aliou Deme, nga xam ñooy suñu sëriñ.
Gisoo ko.
Ñooy suñu sëriñ ci Njaay Kunda.
Njaay Kunda, ok.
Bépp foo njaboot Thierno Aliou Deme la, fu mu mën nekk rek, moo xam Njaay Kunda, li ko dalee ca nga xam ne mooy suñu baay Ousmane Dem, ak ka nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane Dem di xalifa ak Thierno Younous Dem, ak rakkam di imaamu ratib ji di Alaaji Mouhamadou Moustapha Dem, ak Alhaaji Babacar Dem mi nga xam ne ni moom itam mooy xalifa Cheikh Tidiane Dem. Ñuy bari si ñëw ba fu mel ni Kaolack, Kaasawil, di siyaare suñu xalifa ba fa nekk muy Cheikh Omar Dem, xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Dem.
D'accord. Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di siyaare mboolem njaboot Thierno Aliou Dem ñi nekk Gàmbi, Jabarakunda, ak magu ndaw si ñu koy Alhaji Babacar Dem mu nekk Gàmbi Serekunda, moom itam di fa jàngal Alxuraan.
Ndeysaan.
Di nuyu njaboot Thierno Aliou Dem gi nga xam ne ñoo nekk Serekunda, mooy waa suñu waa kër Baay Keba Sow, suñu waa kër Baay Boubacar Sow, ak njaboot Thierno Aliou gi nekk Ndar yëpp. ak ñi nekk Dakar.
Ñoom ñëpp ñu leen jéggalu wallaay, ak borom ak papam.
Waaw.
Borom këram ak D'accord.
Waaw. Di nuyu borom këram it muy Yunusa Diop. Ah, mu ngi fii ki si soxna si.
Mu ngi si l'hôpital bi ak moom.
Mu ngi si l'hôpital ak soxna si ak magam. Ñu ngi nag li xëy na sax waroon nañ moom la ñu waroon jiital, ñu ngi leen di jaale ndax ku ñëw Walfadjri, boo jaalee imaam Ndaw waa Walfadjri, Boo ko fi indee seen sa njaal wàcc nga.
Wallaay. Wallaay. Dëgg la, jërëjëf.
Ndax xam nañ imaam Ndaw ni moo doon Walfadjri. Imaam Ndaw suñu mbokk la.
Ah, gis nga de.
Suñu mbokk la.
Sigi leen di gaale.
Kon ñu ngi ko leen koy jaale. Di ko jaale jarbaatam mu ngi Kër Massar, ñu koy Alhaji Mouhamadou Moustapha Sall.
D'accord.
Nga xam man mi tuddee naa ko doom.
Macha Allah.
Yaayam ak imaam Ndaw bokk benn baay.
Jërëjëf.
Di ko jiyaale itam koo xam ne jigéenam la, mu bokk imaam Ndaw benn baay, ñu ko wax soxna Safiyatu Ndaw.
Dégg nga.
Moom itam mu ngi ñàgg.
Jërëjëf.
Ñu ngi si siyaare suñu mag boo xam ne ni moom ku la sopp la.
Ndeysaan.
Moom yoor yoor moom du ko Faat Ñang.
Nu mu tudd? Ah, Ñang Baalo, ñu ngi koy ziar bu wér.
Waaw, Faat Ñang la tudd.
Jërëjëf yaay
Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel.
Jërëjëf.
Di siyaare sama waa kër yëpp. Samay soxna, soxna Maymuna.
Macha Allah.
Soxna Seynabu, soxna Fatmata Dem, xam doom la ci Cerno Yunusa Dem.
Est-ce que
Moo soxna si ñoo bokk benn maam.
Ay waay, jërëjëf.
Kon ñu ngi leen nuyu.
Yaakaar naa ne leer na de, yaatu.
Gërëm nañ leen bu baax a baax.
Ñu ñoo lay gërëm, ñu ñoo lay gërëm.
Waaw, sant nañ leen ndax kat boo leen defuloon nii itam dañuy toog rek di wër wëraal rek di toltolaan, waaye nag
Sëñ Bara, lii il fallait ñu def ko imam, ñun ñoo toogoon ci émission bi altine ne daal ñun nañ jàpp ne soxna si dafa réer ay mbokkam, ñu ngi xaar ay mbokkam. Kaddu yi nii lañ ko waxee woon te yaakaar naa ne sañ nañu ko waxaat. Jërëjëf imam. Sëñ Bara, ñu bàyyi la yow itam nga tàggatoo, joxante ak yow di daje.
Xanaa di ko gërëm rek.
Wallaahi.
Ndax bu jógee ni mu likkee mbokk gi, xam leen ne ndaw si xëy na nattoo ko dab, waaye ku baax la.
Wallaahi.
Ñu baax la bokkal, te moom it taxawaayam rafet na.
Rafet na lool, wax dëgg Yàlla.
Mel ni jaralu leen jóg.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla taxaw yow.
Allahumma amin.
Di nuyu ñëpp rek.
Jërëjëf.
Sama xel dem ci Kara Thiam.
Kara.
Ca Colobane.
Waaw.
Le grand tailleur. Mame Marie Sarr aussi ci yàq yu neex yi, Rama Seydi ak Abi Aldo, Abi Fall bëgg tabala, ak jëmb jonn ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan. Di leen jox rendez-vous altine ak jàmm, incha Allah.
Ñoom ñëpp ñu gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Sëñ Baara, joxante ak yow di daje altine ak jàmm ak salaam. Imam Younous Niang Ballo, yooyu tam ñu amoon mbégte ak bànneex lool doolu la dalal. Wax dëgg Yàlla, mënoo ngeen toog fa ngeen toog rek ne ah ma soxla, bàyyi ma wax la rek nga àggee suñu ay kàddu, waaye yéen nga ñëw toog ñu fàttali yaa ngi bàyyeekoo ba fa nga xam ne moo di cité Baobab ci foofu ci Lac Rose, ñëw wuy si suñu invitation, waaye itam ñëw leeral bi. Yaakaar naa ne leer na itam te li ñuy wax rek, mbokk alalu Yàlla la, kenn ñaanu Yàlla dëng. Bu ñu demee ba naan dëng ànd ak say mbokk moo gën jub tàggoog ñoom. Laaka yaakaar naa ne loolu lépp joxe importance bi nga xam ne mbokk am na ko. Jërëjëf, ñu gërëm itam borom këram di Younous Diop, gërëm mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yëpp, delluwaat di leen jéggulu tey jaajëf, tey jéggulu itam si waa Patte d'Oie, ñoom itamit.